Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy rek réew bi di Sénégal nag fas na yéene rek def gratuite li nga xamante ne moom mooy déclaration yi ci mel ni kayitu juddu yi ak acte de décès yi, ba ci mariage, ba ci divorce. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daat nañu koy fësal ginnaaw réunion interministérielle bi nga xamante ne rek doon nañ ko def ci wàllum état civil niki 18 mars 2025. Ginnaaw bu mu jëlee kàddu nag, moom élimaanu jawriñ bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko daat nay sàkku rek ci ministre de la tutelle mu dal di examiner, càmbaraat bu baax bu dee am nañ possibilité def yëpp yëf yi nag ci gratuite, maanaam daal ñu koy joxe rek ci bu amul fay. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa ñeel déclaration yi def ci acte de naissance yi ba ci ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, moo xam ñuy mariage wala sëy bu tas ak yeneen jugement. Ci mbir moo mel nag, nee na daal ma ngay sàkku ci jawriñ bu ñu dénk wàllum urbanisme ak collectif territorial ak lépp luy aménagement territorial ak relation bi nga xamante ne rek jot na ko am ak ministre bu ñu dénk wàllum justice ak finance, mu daal di càmbaraat bu baax yëf yi nag, daal di koy lañ bët ci délai yu gën a gaaw. Bu fekkee ne rek possible na nag, ñu daal di gratuitel li nga xamante ne rek moom mooy déclaration yu ci mel ni kayitu juddu yi, acte de décès yi ak mariage ba ci divorce. Di kàddu yi nga xamante ne rek élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko daal dina koy fësal nag ci ab réunion interministérielle. Ci mbir mu nu mel nag, moom premier ministre ma ngay sàkku rek ñu daal di accélérer ci nu mu gën a gaawee nag li digitalisation complète wi état civil yi. Bu ko defee nag, ci mbir mu nu mel, ma ngay sàkku rek ministre bu ñu dénk wàllu urbanisme ak collectif territorial ak aménagement territorial, rawatina nag ministre bi nga xamante ne rek moom la ñu dénk wàllum numérique, mu daal di boole nag ay dooleem ba mbir mu nu mel nag mën a yemb. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci contrôle njëkk yi nag. Ab programme recrutement fas yéene nañ ko lancé, mu nekk nag 1000 volontaires yoo xamante ne rek ci consommation yi nga xamante ne moom la ñu jot a lancé. Ministre bu ñu dénk wàllum industrie ak commerce, Serigne Gueye Diop, daal dinay lancé nag niki démb ci talaata ji, yemoo 17 ci weeru mars ci atum 2025, ab programme bu ñeel 1000 recrutement yoo xam 1000 personnes yoo xamante ne rek ay volontaires lañ ngir saytu nag njëg yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jaayee njëgu dund gi, ngir protéger nag lii di droit consommateur yi. Ci naka noonu nag, nee na daal fas yéene na rek lancé lu toll ci recruter lu toll ci 1000 ndaw yoo xamante ne rek ay recrutement volontaire lay doon ci 14 région yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réew bi di Sénégal, ngir ñu rek xool ba xam rek respecté nañ njëgu dund gi. Di kàddu yi nga xamante ne rek jëwriñ bi daat na koy xamle ne nag candidat yooyu nag seen at mi ngi jàpp 25 at jëm 45 at. Ci mbir mu nu mel nag, lépp ci transparence daal dina koy xamle. Mu nekk ab site d'information boo xamante ne rek tey jii ñii di candidat yi nag mën nañ coo inscrire bu baax a baax, waaye mu nekk nag ab système informatique boo xamante ne rek ne nañ dina ko activer ni ki tey ci àllarba ji bu minuit jotee. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek Serigne Gueye Diop daal dina koy def nag, ne na daal seen salaire dina daal di toll ci 100 000 francs CFA, waaye nag dinañu am rek li nga xamante ne rek moom mooy ndàmpaay ab téléphone, waaye daal dinañu am nag li nga xamante ne rek moom mooy bouffée oxygène dinañu ko am. Mu nekk nag ndaw yoo xamante ne rek tey jii ñu ngi ci chômage bi, te xibaar bi nga xamante ne Agence de presse sénégalaise moom moo ko daal di fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci xibaaru bitim réew. Ginnaaw Niger ak Burkina Faso, Mali ci jëmmi boppam rek daal nay jógee ko nag turu francophonie. Di xibaar bi nga xamante daat nañu koy am, Mali ak Niger jamono ji nag daat nañu bootu rek ci Alliance des États du Sahel. Ginnaaw nag Burkina Faso mi nga xamante ne daat nay officialiser nag ab retraité ci Organisation internationale bu francophonie, ñu dippee ko OIF. Mu nekk ñaari état africain yoo xamante ne rek daat nañuy dakkal nag seen jokkalante ci organisation bi ginnaaw coup d'état bi nga xamante ne rek jotoon na installé wu nag, te ñii di militaire yi daal di woon koy def. Mu nekk dogal boo xamante ne rek diirub 48 heures la. Mali ci jëmi boppam rek niki démb ci talaata ji nag, yemoo 18 daal dinay déclaré rek ne nag jaarale ko ci ab correspondance daal di jagleel ministère française bu Europe ak affaires étrangères que ne moom ci jëmi boppam rek mënatut a nekk membre ci boobule organisation, ginnaaw agissement incompatible yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci principe constitutionnel bi nga xamante ne jamono ji moom mooy guider réew ma. Ci naka noonu nag, bu ñu sukkandikoo ne nañ ci article 10 bu charte réew ma mu ñeel francophonie bu 23 novembre 2005, gouvernement bi daal dinay jël dogal nag Ngir génn nag ci boobule organisation, moom Mali moom ci jëmmi boppam rek daat nay génn. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daat nañ koy fësal nag niki talaata. Ki nga xamante ne rek moom mooy Niger, niki altine nag moom ci jëmmi boppam daat nay jël même décision ngir nag génn ci Organisation regroupant des États ayant langue française yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ca bootu woon. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.